Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi tahirin altayibin wa saxbihi wa xuril mayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy ñëwaat ak yéen ci seen thème bi nga xam ne baaxoo nañ di leen ko defal ci seen compte YouTube bi nga xam ne baaxoo nañ di leen defal yenn njariñ ci Alquran ak li nga xamante ni dafa bari ñu mu sonal, surtout suñ jamono ji. Tey ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci loo xamante ni day dindi liggéey. Balaa ñu ci xuus rek, dañuy wax ne ngeen abonné ci suñu chaîne bi rek, incha allahu taala. Gannaaw boo seetaane vidéo ba pare, bu dee amal na la njariñ nga bës j'aime, bu fekkente ne amalu la njariñ ba tey tamit amul solo daal, incha allah. Bu ko defee, koo xamante ni dafa am liggéey yu nekk ci yaramam wala dafa am ay gàllankoor, koo xam ne bu ko nit diggee alal, bu tàggoowee sax ne he diw de mooma woo, nee na naa dem mu jox ma, bu demee diw du ko jox. Loolu ci xeetu gàllankoor yi la bokk. Ak koo xamante ni maanaam buñ ko diggee, bu ci defee yaakaaram dëgg rek du ci jot, wala koo xamante ni mënta dugg lu sotti maanaam, wala koo xam ne day jékki-jékki rek mu mel ni dafa am lu nekk ci yaramam daal lu bokkul ci moom, yaramam day diis rek, wala koo xam ne maanaam daal moom daal dara mënta baax, day yàqule rek ci àdduna. Waaw, dangay gis tax gàllankoor nag nit kum nekk ci yow, yenn saa yi liggéey dana koy def, ñu liggéey la bam dal la, wala tey sa waajur wala kenn doon faj rab, rab yooyu sonal la. Loolu ba tey ci xeeti gàllankoor yi la bokk. Bu ko defee, gàllankoor li koy dindi, benn, bu fekkente ne liggéey la, li koy dindi, képp koo xam ne dal na la, defal lii may bëgg a wax. Bindal benn ayatul kursi yi bu góor, mooy boo xam ne danga koy bind tomb ko maas ko. Bindaat beneen boo xam ne bu jigéen lay doon, danga koy tomb rek waaye doo ko maas. Nga bindaat beneen boo xamante ni yax bi kese lay doon. Ba pare nga bind ñetti laqad jaakum. Ba pare nga bind ñetti law anzalna. Ayatul kursi yi nag boo koy bind, dangay bind ba ci ñetteelu aaya ba, mooy allahu waliyu lazina amanu yuxriju mina zulumaati ila nur wallazina kafaru awliyaahum taaxut yuxriju mina nur ila zulumaati ulaayika asxaabu naar hum fiihaa xaalidun. Foofu nga koy yemale ci. Léegi aay yii ma la wax, boo ko bindee ak ni ma la ko waxee ba pare, utal xobi foftan, tol juróom-ñaari xobi foftan, nga def ko ci, nga denc ko diiram 3 fan. Ko defee nga daldi ci sangu, incha allahu taala. Sangat gi nag ban nga cee bañ a laal lu bari. Boo ciy sangatu, sangatu ci benn yoon, nga denc li ci des ba nga yëgaat sa yaram dara, ndax bu sangat bi baree rek mën na laa tëj, te bu boobaa du baax. Kaaraange gu ëpp day tëj nit. Ma joxe ci misaal rek. Tey boo amee bëkk néeg bu weex, bëkk néeg boo xamante ni maanaam ku ñëw mu ne sëñ bi dafa jàpp, Bëkk néeg boobu nit mën naa ñëw sax war laa jox ay milliards, mu téye ko fa ne ko sëñ bi dafa jàpp, ba kooku dellu te la nga waroon a jot doo ci jot. Te bëkk néeg mooy kaaraange. Kon loolu lañ doon joxe tey. Lu ci leer ngeen xam ne ci Yàlla, lu ci lëndëm ngeen xam ne ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.